Ngeen baal ma.
Macha Allah, am na solo da baax li nga wax moom, wax nga waxaaleel ñëpp. Dëgg Yàlla, wax nga waxaaleel ñëpp. Xam naa ni moom dañuy ñëw yëkkati jataay bi. Macha Allah, liy duuf lépp ci nag bi xajul ci cin li, loolu la ñuy wax.
Waaw.
Ah non, ñëwu ndafa bi la ñuy tëjee. Xam nga ñëwu ndafa bi tey, ku ci bu ñu waxee ba pare, après moom la ñuy yëkkati waale, tàggootu waale. Ñëw ndafa kay dañuy wax ak moom rek jóg aw nii.
L'éternel patron, loolu di ko événement la parce que
Parce que tey boo waxee ay waxu ndafa ba pare bëgg a toog, liñ fi waxoon yëpp da koy yàq. Léegi xoolal, nañu génn ànd ak Man dawa moom man wax naa bàyyi leen rek ngeen xool yéen lan ngeen xam ci man daal.
Vraiment.
Man tudd turam sax fi ne saa moom daf may def problème ak ki ko fi Yaaya, yow moom, yow wax dëgg Yàlla, yow moom man chaque jour man yéen dama leen di ñaanal suñu borom, Yàlla leen di Yàlla fay. Ndax lépp yéen la.
Di xëy di gën a am naqar rek.
Wallaahi.
Di xëy di gën a am naqar si président Diomaye Faye, ndax yaakaar naa ne moom prisonnier la comme ñun, victime la woon comme ñun. Tey jii bu demee ba ki nga xamante ni moom moo ñu jëloon, dañu jiiñ terroriste, di ñu jiiñ ay forces occultes, ay forces spéciales, mu koy recevoir encore ci palais bi. Am nañ naqar.
Ñëpp am naqar.
Ndax ñun dañoo nekk biir kaso, def cagnotte pour mën a participer ci campagne président Diomaye Faye, dajale fa xaalis bu bari, ku nekk woote sa kër, ñu joxoon loolu Rama Bodian. Fàtte naa somme bi ñaat la, waaye def na plus de 2 millions ak lu teg.
Te yéen a ngi woon prison.
Ñun ñu ngi prison, liggéeyatuñu, kiwatuñu, maanaam lépp lu ñu doon def rek ñun dañuy dimbali. Tey jii ñun ñu jël ko yóbbu ko sa palais boobu noonu, ka ñu yóbbu woon tëj ñu ba ñuy def loolu, kooku la jël tey jii di ko recevoir. Ba mu demee ba léegi ñi ñaa ngi wax 80 morts, waaye ña mu tëjoon ñi ngi ci 15e mort, 15e mort. Détenu politique yi ñu ci bari dañ fa jëlee jàngoro, ñu bari dañ fa jëlee jàngoro, ñi ngi wàññeeku par benn benn. 15e bi nag yal na yem foofu. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la seen bakken wàcc ci événement 2021 ba tey ji, yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Ñooñu am nañ ci ñoom yaakaar sax, ndax dañu roon jixaat.
Ay martyr.
Yal na leen Yàlla yërëm, Yàlla oyofal suuf seen kaw, Yàlla may seeni famille xolu muñ, ndax lii ku amul xolu muñ yow nga topp toppasi. Loolu laa commentaire tey ji fekk mi ngi moom président mi ngi jàll kii lébu yi.
Jaraaf.
Jaraaf Youssou mi ngi koy jàll. Ma commentaire si commentaire boobu, ma ne ko sénégalais yépp am naqar, moo tax ñi ngi dee par benn benn. Benn dof ne daf may tontu, nee na man dañ ma war a def siko. Waaye gis nga booy ñàkk sa place, booy ñàkk sa place, mu leer na ne yow amatoo benn wéeruwaay, dootoo nelaw, dootoo amati nelaw bu doy, dootoo lekkati ba suur. Loolu nag day yóbbu xel. Dama yaakaar ne xelam moo commencé dem. Man maa la gën a wér fuuf, te balaa nga koy xam nag 2027.
27 ak 29 incha Allah.
Si li lay dindi si mairie boobu la la fa tegoon, si ñi ko defoon si laa bokk, te ñi lay dindi it man si laay bokk, incha Allahu rabbi. Bu nexee sunu borom, yéen ñëpp a ñuy abal recyclage yi, recyclage yëpp a ñuy abal. Président Diomaye nag fu mu toll moom si loolu la nekk, recyclage bu mu gis jël.
Jël ah ko xamul.
Ferraille.
Mu toll nii Moom nekkatul maanaam sax di gouverner.
Ferraille politique.
Dëkk bi metti na loolu. Te boo leen seetloo bi Ousmane Sonko jógee si présidence, premier ministre ba léegi, Amatul benn action politique lu ñu fiy teg lu dul action politique.
dafa gën a tar.
Politique kese.
Chaque jour politique. Diomaye talatul dara lu dul partem bi. Le 8 nag ñun ñoo ko moom, incha Allahu rabbi. Arena boobu noonu ngay dem, Yàlla dina taw incha Allah le 8 août. Incha Allah Yàlla dina ko taw a taw a taw a taw, dina la won ni lii du dara, lii du fi amee. Dañu dem ba le 8 nag, incha Allah rabbi, ni nga ko renvoyé waat.
Man de
Di kontaan si invitation bi.
Macha Allah.
Di kontaan si sama gaay yi, di leen wax ni nañ jàpp rek te tëw a bàyyi te bañ a découragé. Mënuma fay ñëw nag ba dem te du ma nuyu samay nit.
Macha Allah.
Ndax man dama nekk si ay jafe-jafe, am ñoo xamante ne nag wax dëgg Yàlla duñ saa yu ma amee problème duñ ma seetaan.
Duñ la seetaan, dëgg la.
Muy le maire Pape Sow.
Macha Allah, Pape Sow.
Nekk sama xarit, nekk sama Ok.
Pape Sow bu baax. Nekk ci Pape Sow bu baax mi.
Di ko wax bienvenue au Pastef.
Au Pastef, macha Allah.
Waaw, di bi may toogee léegi.